Ndeye Absa nag dafa nekkoon ci néegam di nelaw, donc soudain rek mu jékki-jékki di nelaw rek, yaayam jékki-jékki yee ko, ne ko: "Mais yow, xanaa xamoo ne heure bi jot na? Yaa ngi nii war a nettoyer gaale bi, defar ndékki bi, loolu yëpp yaa ko war a def. Jugal, 5 heures du matin jot na." Léegi nag il faut savoir que Ndeye Absa moom 14 ans la am, mais journée bii ni amutoon cours. Yaay ji ne ko: "Dañoo war a am gan, da ngay gaaw nga defar kër gi, sa nijaay Ibrahima moo fiy ñëw." Ins boobu nag Ndeye Absa xaw naa sonn tuuti parce que 5 heures du matin lañ ko yee, te journée boobu amutoon cours, pour moom dina nelaw ba 10 heures. Mais moom yaay ji daa jékki-jékki rek yee ko 5 heures, ne ko: "C'est sa nijaay Ibrahima." Ibrahima nag mooy magu papaam, moom moo fiy ñëw, te xamul ne Ibrahima su ñëwee, Ibrahima mooy changer vie am yëpp. Léegi nag moom instant bi sonn na, bëgg naa nelaw, bëggul dem affaire yooyu noonu quoi. Comme fajar ji rek, xam nga fajar nan lay yee, doo bëgg génn néeg bi. Léegi moom nag après mu décidé nelawaat 5 minutes. Léegi foofu la tëddaatee. Léegi bi mu nelawee 5 minutes, affaire daa gaaw, mu jékki-jékki jugaat rek, mu fàtte ne yaayam woowoon na ko bu yàgg. Nelaw na, jot naa nelaw 30 minutes foofu noonu. Léegi nag après ci lay jug, defaru, préparé wu affaire yooyu noonu, comme ça su demee mu mën a def ménage bi, affaire yooyu. Ndeye Absa nag, il faut savoir que moom xale bu am 14 ans la, mook papam ak benn raqam bu jigéen ñoo nekk ci gàlle bi. Léegi nag moom raqam bi mu ngi tudd Kumba. Jàpp leen ko bu baax, histoire boobu dina leen mën a aider. Moom ak papam ak yaayam ak raqam kese ñoo dëkk ci kër gi. Léegi nag Ndeye Absa su defee ménage ba pare, moom day dem ci waañ bi, mu jàppale yaayam mu defar ndékki. Comme d'habitude rek, moom chaque jour noonu lay def, saa su defee ménage ba pare day dem defari ndékki. Léegi moom nag bi mu demee def ndékki, yaay ji ne ko: "Yow pourtant yàgg naa laa yee de, loo doon def boobu léegi?" Léegi après Ndeye Absa wax ko ne: "Non, sama bopp bi moo xawoon di metti rek, looloo tax ma xaw a biddanti." Léegi boobu lañ nekk foofu di ndékki en table en famille quoi. Fekk papa jaa ngi doog a jóge mosquée di ñëw. Ñoom nag kat lañ: Ndeye Absa, Kumba ak yaay ji ak papa ji, ñoom rek ñoo nekk ci famille bi. Moo tax suñuy ndékki yenn saay à table la ñuy def, toog di waxtaan. Léegi nag biñ jékkee jékki di ndékki nii rek, Ndeye Absa jékki-jékki laaj papam ne ko: "Waa suñu nijaay lan lay wut si fii nii?" Léegi papa ji ne ko: "Ah, rien de grave de, dañuy seet si nii rek." Mais Ndeye Absa moom xaw am na doute quoi, parce que moom nijaayam à chaque fois su fi ñëwee rek dara moo tax quoi. Nijaayam fu mu dëkk déjà dafa xaw a sori, te nekkul ne du fi ñëw pour rien daal, su ñëwee rek am na lu xew. Te instant boobu Ndeye Absa xamul lan moo xew. Léegi instant yooyu noonu ñu nekk di ndekki noonu, yaay ji ne ko: "Waa Ndeye Absa, soo paree nga ñëw ma yónni la marché, nga dem jëndal ma sama ndugg bi." Léegi Ndeye Absa nag bu mu ndekkee ba pare, après moom rek moo ànd quoi pour dem marché jëndal yaayam li mu ko waxoon. Léegi nag moom rek moo ànd di dox ci mbedd marché bi quoi. Comme ça su demee, comme d'habitude rek nu muy def tous les jours, su demee ndugg lu muy ndugg, ñibbi si waat. Am na loo leen war a xam aussi, Ndeye Absa moom nekkul genre jigéen yi nga xamante ne dafa bëri ay farantu affaire yooyu noonu, moom xamul sax góor. Léegi loolu nag lan moo ko waral? Parce que papam moo ko yaree noonu. Moom il faut savoir que suñ ko gisee ak góor rek dina am problème. Léegi Ndeye Absa nag moom Wakaam la dëkk, côté station bi. Moom il faut savoir que këram fi mu féetee ak marché bi def na 2 kilomètres, te loolu yëpp da koy dox. Léegi moom nag bu mu ñëwee ba ci marché bi, wax li muy wax, ndugg, jënd ay tomates, affaire yooyu noonu, comme ndugg d'habitude rek, parce que yaay ji moo ko yónni quoi. Mais nag fii la problème yi di tàmbalee, parce que instant boobu mu nekk di ndugg, fat jaaykat bi ne ko: "Gis nga xale bu góor bi nii, dama bëgg nga tegtal ma ko côté station bi, foofu la dëkk, seen côté kër la dëkk." Léegi Ndeye Absa nag instant boobu tiit na tiit lool lool lool, parce que moom suñ ko gisee ak góor rek tey mu am problème. Léegi fii que moom nag amul choix, dina ko tegtal. Après ñoom dañuy ànd station bi, côté kër ñoom Ndeye Absa la nekk, te xale bu góor bi moom foofu lay dem. Léegi nag Ndeye Absa moom mënu kaa gàntu quoi. Léegi ñoom ñaar dinañ ànd di dem. Temps instant boobu ñu ànd nag, xale bu góor bi moom doxaanu ko, def ko dara, juste moom dafa bëggoon ñu tegtal ko rek quoi. Xale bu góor bi mu ngi ci téléphone am di manipuler affaire yooyu noonu. Mais Ndeye Absa bu mu ñëwee bay waaj a egg ci këram rek, mu taseeg benn xale bu góor quoi, benn cousin.
Léegi cousin bi jàpp ko di ko xas, naan ko: "Yow sa papa terewula woon góor, n'est-ce pas? Nii ngay def, nekk ci mbedd mi, ah, di doxaanante, di càggatu, lu nekk mu wax ko ko." Léegi après nag cousin bi jël ko yóbbu ko ba ci papa ji boole ko. Léegi il faut savoir que papa ji dafa sévère tellement. Léegi nag Ndeye Absa foofu la nekk di bëgg a expliquer, mais papa ji mayu ko sax mu expliquer. Un, deux, trois rek mu teg ko mbéj. Ndeye Absa commencé jooy. Léegi papa ji ne ko: "Ah, ak yow éducation bi ma la jox lépp, li nga nekkee ci mbedd mi rek." Ndeye Absa gën di jooy parce que moom dañ kaa accuser la nga xamante ne deful loolu. Léegi après loolu nag papa ji bàyyi ba yaay ji ñëw, mu raconté ko histoire bi yépp, ne ko Ndeye Absa moom dafay nekk di jagatu ci koñ bi. Léegi Ndeye Absa affaire bi métti ko tellement que mënul résister. Journée boobu presque yëpp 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 da kaa jooy. Gàlle bi papa ji da kaa mere woon, yaay ji mere ko, tout ça parce que cousin kese ak benn waay jum doon tegtal. Léegi loolu noonu moo ko indil problème boobu noonu yëpp yëpp. Te moom de base moom da doon dem marché justement pour nduggi. Léegi après nag moom day dugg ci néegam tëju foofu quoi di xalaat, parce que imaginer leen affaire bi tamit, li gën a metti mooy ñu accuser la nga xamante ne defoo ko, Yàlla bu mu nekk say parents aussi. Léegi Ndeye Absa nag moom dina tëju lu mot ay une heure de temps ci néeg bi quoi, ay une heure de temps dina ko tëju parce que moom dañ kaa dóor ba pare xas ko. Mais après dina ñëw fàtte quoi, fàtte liñ ko def lépp, mu ñëwaat ci famille bi toog. Léegi après nag ngonma bi moom jaf dafa jàngi woon quoi. Léegi su jàngee ba ñëw day defaat comme d'habitude rek, ñu toogaat ci famille bi, ñoom ñëpp ñu toog reer en famille. Il faut savoir que ñoom dañoo waroon am gan aussi, seen nijaay moo waroon ñëw, mais nijaay ji nekkul moom kese ñëw de, nijaay dajee ñëw, mais dafa am leneen lu ko fi indi. Nijaay bi kan moo ko fi indi? Mooy Ndeye Absa. Comme ni ngeen ko gisee ci titre vidéo bi rek, Ndeye Absa moom papam daka bëgg a maye mariage forcé, mais nag nekkul nijaay ji lañ ko bëgg a may, mais doomu nijaay ji. Te man le pire nag mooy Ndeye Absa 14 ans la am. Dañuy jékki-jékki rek dégg bunt bi am kuy fëgg, ndekete nijaay ji moom moo ñëw instant boobu noonu. Léegi nijaay ji ñëw nag, ñu accueillir ko comme un roi, di ko toppatoo, di ko def loolu, di ko defal lu nekk daal. Mais si seulement suñu xamoon lan lay nijaay ji wut si exactement, kon Ndeye Absa du fi toog sax, day génn kër gi daaw bu yàgg. Léegi nag ci lañ nekkee en famille quoi, ñëpp kontaan daal, gàlle bi xumb, mais gars yi xamul lañ moo xew. Xam nga rek ñaari paa yu tase moom ñuy waxtaan parce que ñoom dañoo gëj a gisante. Pa Ibrahima moom nekkul chaque jour la fi ñëw, ça fait mën naa toog 5 ans sax gars yi duñ ko gis parce que fu mu dëkk dafa xaw a sori. Léegi nag Ndeye Absa moom guddi gi moom mu toog di jàng leçon. Léegi nag moom su jàngee leçon, mooy cousin boobu xam ne moom moo ko boole woon, kooku noonu moo ko war a jàppal leçon bi. Su mokkalee mu bàyyi ko mu tëddi, mais tant que mokkalul moom du ko bàyyi mu tëddi. Il faut savoir que nag Ndeye Absa moom dafa nekk élève bu brillant, élève ba nga xamante ne ay notes yu baax rek lay am. Léegi nag raxam aussi kii moo koy jàngal quoi, raxam nag mu ngi tudd Kumba. Raxam aussi dañ koy jàngal, moom aussi su mokkalul leçon bi du am droit tëddi. Léegi nag si suba sa nag ñoom ñu xëy nag dem école jàng ba midi ñu wàcc comme ay élèves normal rek. Suñ demee école jàng midi ñu wàcc, suñu wàccee directement dañuy ñibbisi si kër gi. Léegi Ndeye Absa nag moom à chaque fois su wàccee day jaar jël raxam quoi, jël Kumba, ñoom ñaar ñu ànd dem ñibbi. Léegi dafa am benn jour nag ñoom ñaar ñu wàcc di dox, léegi gis benn groupe buy fubal, mais Ndeye Absa moom dafa ñàkk sens tellement que gars yi dañoo jël bal bi dóor ko ko ci bopp bi. Léegi mu daanu foofu noonu nag, gars yi ñëw ne ko: "Ah, ñoo ngi jéggalu de", kayam yëpp wodd. Mais après Ndeye Absa dina jug faxasuwaat, doxaat doxam, dem yoonam. Léegi instant boobu nag mais moom day continuer yoonam rek dem ñibbi ànd ak raxam quoi, malgré que xaw naa gaañu nag, mais Juste day ne c'est pas grave, ñoom tey ñu ko, mu dem yoonam. Mais day jékki-jékki rek tasewaat ak xale bu góor boobu noonu mu taseloon. Léegi xale bu góor boobu nag foofu lay nekk bugg kaa arrêté di ko remercier affaire noonu. Mais yéen gisal ngeen seen bopp, Ndeye Absa la dernière fois bi mu taxawee ak góor naan day waxtaan foofu, papam doon na ko dóor yu metti. Léegi nag Ndeye Absa ak raxam bi ñibbisi si gaale bi. Léegi ñoom nag biñ ñibbisee dañoo gis gaale bi ñëpp kontaan, nit ñi di gën a yokk, ay gan commencé ñëw. Mais instant boobu noonu nag gaale bi yëpp xam nañ lan moo xew, sauf Ndeye Absa, moom rek moo xamutoon lan moo xew. Léegi gaale bi am ambiance, paa yeeg mère yi di waxtaan comme niñ koy defee rek, xew sénégalais. Gars yi suñ tasee gëj a gisante dañuy kontaan, ñu toog di waxtaan. Léegi nijaay ji wax paa bi ne: "Waa yow lan moo tax nga bàyyi sa doom yi ñuy dem école ba léegi?" Xam ngeen à l'époque moom gars yi ñoom pour ñoom jigéen amul droit jàng quoi, jàng ay jàng yu gudd yooyu noonu pour ñoom perte temps la. Léegi Ndeye Absa nag affaire bi jaaxal ko, moom mu ngi toog di lekk, paa bi naan ko lu tax muy jàng, parce que Ndeye Absa, il faut savoir que moom moo nekkoon à chaque fois mu doon nekk première de la classe, dafa bëggoon jàng tellement. Mais instant bi nii nag moom mu ngi commencé am ay doute, mais xamutoon lan moo xew exactement. Juste moom mu foog ne nijaayam dafa xaw a con nii rek, mu continuer di lekk lekkam, reer añ seen añ quoi, comme d'habitude rek. Léegi après soudainement yaay ji ne ko: "Waa Ndeye Absa, tey loo def sax?" Mu ne ko: "Ah man yaay, man def ma dara de, man juste damaa dem école rek jàngi wàcce comme ni ma ko tàmmee di defee tous les jours." Il faut savoir que yaay ji moom dafa yërëmoon Ndeye Absa. Yaay ji moom xaritam la quoi, mais juste papa ji moo xaw a sévère. Xam nga paa yi rek ñoom suñ jëlee décision kenn mënu ci dara, même mère bi amul droit jël décision ci gaale bi. Léegi mère bi moom amutoon droit bañ ci mariage bi quoi, parce que sinon problème rek day am. Léegi yaay ji nag bi mu xamee loolu, yaay ji triste dugg ci néegam di jooy, parce que xam na ne doomam 14 ans la am, ñu bëgg kaa maye noonu. Mais yaay ji day nekk nekk di jooy noonu rek, Ndeye Absa jékki-jékki dugg si gis ko muy jooy, mu ne ko: "Waa mais yaay, looy jooy?" Après yaay ji jóg ne ko: "Non, dara dara sax", affaire yooyu noonu. Mais fii la nag Ndeye Absa di gën a amee ay soupçon, mais moom nekkutoon que c'est la première fois lay gis ay yaayam muy jooy. Yaayam bëri woon na lu muy jooy quoi. Il faut savoir que yaayam dafa bëri woon ay jooy, mais juste mu ne: "Ah waaw, xaw ma sama yaay lu muy jooy de, mais garaawul." Mais ndekete yaay ji lu muy jooy jooy noonu yëpp, mariage bi gannaaw suba la, te Ndeye Absa xamu ci dara dara dara. Non, scène bi moo gën a triste ci histoire bi. Léegi Ndeye Absa moom dafa dem école ba ñëw rek wàcce rek, bàjjan ji ubbil ko bunt bi ne ko: "Ndeye Absa, franchement maa ngi jégalu, mais yow dañoo jël décision may la sa doomu nijaay, mooy sa nijaay bi fi ñëw, doomam lañ lay may." Léegi bàjjan ji ne ko: "Àndal ak dal nag, fii nii sa papa moom mooy décider, amoo droit def dara." Rek Ndeye Absa sëgg commencé jooy. Léegi nag gars yi jël ay kol muur ko ko, mooy seen affaire mariage yooyu noonu rek, defar ko ba pare jël bassan teg ko ci ne ko toogal. Léegi moom nag instant bi nii affaire bi da kaa choqué tellement que moom mënu kaa gëm quoi, pour moom day gént nii ba léegi gëmul affaire bi. Mu dugg sëgg di jooy jooy nga xamante ne kenn mënu la kaa nettali. Yaay ji aussi nag yërëmoon na ko trop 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 trop, parce que yaay ji moom Ndeye Absa dafa nekk nga xamante ne moom moo ko doon jàppale, moo li ñuy wax doom ba nga xamante ne rek xaritu yaayam la woon quoi. Léegi yaay ji moom bëgg na kaa aider, mais yaay ji xamul nan lay def ba aider ko. Imagine leen benn xale bu jigéen bu am 14 ans nga ñëw bëgg kaa maye nii juste mariage forcé. Léegi nag invité yi commencé ñëw benn par benn. Ndeye Absa nag moom day toog toog du mën a muñ affaire boobu noonu, mu jékki-jékki rek génn kër gi fàq dem.
Mais Ndeye Absa nag moom fan la dem? Ndeye Absa moom dafa jël décision dem ci benn kër xaritam mu toog foofu. Léegi foofu la toog ak xaritam, xaritam yi di ko joxe ay conseils. Xaritam bi ne ko bul marié fenn, yow yaa ngi ci say droit, yow déjà 14 ans nga am te déjà amuñu droit may la mariage forcé. Léegi foofu la toog, xarit bi di ko jox ay conseils, parce que xarit bi aussi wax na dëgg, moom am na droit bañ parce que décision am la, nekkul décision papam, nekkul papa ji moo war a décider. Instant bii nii nag Ndeye Absa moom ci kër xaritam la nekkoon quoi, foofu la bëggoon fanaan. Il faut savoir que Ndeye Absa moom dafa fàq dem ci kër xaritam pour fanaan foofu noonu. Mais dafa am beneen problème buy amaat. Ndekete seen waa kër dañoo woote ci gaale bi ne ko wax leen Ndeye Absa mu ñibbisi, affaire yooyu noonu lépp. Léegi après nag yaay ji wax ak doomam ne ko waxal sa xarit bi mu ñibbi parce que seen waa kër ñu ngi koy woo. Léegi nag après Ndeye Absa nekk ci mbedd bi di taxawaalu, daal sax yoru ko woon parce que moom juste bëggul delluwaat seen kër. Même dafa ñëwoon sax dafa mujjoon tilim quoi, parce que li mu xaw a yàgg ci mbedd mi, mu ngi jooy, kenn xamul lu muy nirool instant boobu noonu. Léegi nag Ndeye Absa vu que moom xamu fi kenn te mënul fanaan ci mbedd mi, léegi fi lay nekk di xalaat, di jël décision est-ce que du delluwaat ci gaaleem. Léegi moom instant yi amutoon choix, triste na nag, mais moom mu ngi ne ah garaawul, aw ma choix, xaaral ma dem rek accepter sam papa li ma wax. Moom ci décision boobu la jëloon. Xol bi jeex, mu jooy jooy metti. Après nag Ndeye Absa dafay ñëwaat ci gaale bi. Léegi su ñëwee ci gaale bi, gars yi tijjil ko. Gars yi ñoom ñu ngi ci kër gi de, ñoom seen yoon nekku ci. Vu que comme que gars yi dañoo xamoon ne day ñëwaat quoi, gars yi ñoom tasuñ fête bi, fête bi dara tasu ci. Gars yi ngi ci kër gi di noos, ñoom comme que dañoo xamoon ne Ndeye Absa dina ñëwaat, dañ koy xaar quoi. Léegi après nag jëkkër ji dina ñëw ñu def mariage bi. Ndeye Absa nag moom mu ngi def mariage bi de, mais moom mu ngi jooy jooy yu metti ba nga xamante ne lii nii soo gisee nga xam ne mariage forcé la. Mais après bi fête bi jeexee ñëpp kontaan, gars yi nekk foofu di fecc comme mariage normal rek, parce que instant boobu Ndeye Absa takk nañ ko ba pare. Léegi nijaay ji kontaan, famille bi kontaan, gars yi nekk foofu di jubilé, gars yi génne lekk bi, ñi commencé noos. Ñoom pour ñoom rituel la rek, mais instant boobu xamuñ douleur bi Ndeye Absa di daj, parce que instant boobu noonu Ndeye Absa elle était au bout de sa vie. Instant boobu Ndeye Absa sonnoon na trop. Léegi après nag fii la fête bi gën a taxarnaasee, gars yëpp génn, ñëpp di fecc, waa koñ bi yëpp génn, ñu def ko benn ceet bu normal rek. Mais xamuñ ne ceet bi Ndeye Absa àndu ci. Ndeye Absa moom gaa yaa ngi feetu, mais moom mu ngi jooy. Léegi nag am na ñi nga xamante ne dañoo foogoon ne Ndeye Absa day jooy parce que dafa kontaan, mais xamuñ woon ne Ndeye Absa day jooy juste parce que dañ kaa defal mariage forcé, day souffrir instant boobu noonu. Léegi après ci leen jëlee décision muur ko yóbbu ko ci kër jëkkër ji. Foofu lañ jëlee décision dugal ko ci oto bi yóbbu ko. Léegi biñ ko dugalee ci oto bi yóbbu ko ci kër jëkkëram, après ñu dugal ko ci néeg bi muur ko foofu noonu. Léegi nag fii nii la Ndeye Absa xamee ne affaire bi nekkul gént quoi, c'est vraiment réel. Fii nag la rendait compte que papa may na ko vraiment en mariage. Léegi nag gars yi moom, gars yi dañuy ragal moom mu fàqaat génn kër gi. Léegi c'est pour ça que après papa ji moom dina ñëwaat. Léegi papa ji su ñëwaatee nag da koy fekk ba si néeg bi, ne ko Ndeye Absa, jàpp ko xas ko ba mu ràpp, ne ko gis nga genre yi, xam nga def nga ko waxuma, mais soo ko defatee dama lay rey, toogal fii nii nga sëy, ordre laa la jox. Papa ji menacé ko menacé yu metti. Gis ngeen guddi boobu noonu papa ji amul lu mu ko waxul. Léegi foofu nag la Ndeye Absa xamee ne instant yi lii nag mënatul arrangé wu. Foofu la xamee ne àddunaam yàqu na ba faw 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 faw, amul lu mu mën a defa def ba génn ci sëy bii nii, moom amu ko. Léegi nag le pire mooy moom 14 ans la am. Imaginel xale 14 ans, 14 ans xale la en plus.
Ndeye Absa, il faut savoir que journée boobu moom dafa jooye jooye jooy ba sonn. Ba mu xëyee mariage bi, journée bi yëpp dakaa jooy. Ñu yóbbu ko kër jëkkër ji ba teg ko ci néeg bi. Foofu nag la gën a jooyee, parce que foofu xam na ne yaayam mënu ko ci génne, xaritam yi mënuñ ko ci génne, kenn mënatu ko ci génne. En plus li ko gën a mettiwaat mooy jàngam bi. Moom dafa nekkoon xale bu bëgg jàng, di jël premier, nga jékki-jékki rek bëgg kaa bàyyiloo jàng. Léegi après loolu bi minuit jotee, jëkkër ji dafa ñëw ne ko: gis nga yow, bu ñu fontoo mënoo fee nekk di jooy. Xas ko xas ko ba mu ràpp. Léegi après nag ci la ko summi.